Bon plan yeeg bon coin yi da nga ñu indil yu am solo yoo xamante ni période bii ñu ne jeeg ji dañu koy soxla.
Waaw Pape Cheikh, jéeg ji dañuy soxla li nga xam ne fi ñu toll ni moom moo di goowe, surtout ak climat bi ni muy demee actuellement. Temps wu tàngaay rek dañuy xool ne goowe bi dafay xaw a yomb lool, mais seddaay bi bu ñëwee dafay am nu mu fay demee. Goowe bi aussi wax nañu fu muy jógee ak ni ñu koy jëlee, ni ñu koy indee, lu tax mu cher, à part fi nga xam ne moo di Waalo, Mali la goowe bi di jógee. Ñu ànd ak ñi nga xam ñoo di waa régie, xool na nga xam ne rek moom lañu seeti woon ca gaar ba, daal di dellu si waat ak yéen.
Secret gowe, gowe ci ndox lay génne. Gowe dañ koy gas, dañ koy gas génne ko ci tooy tooyal bi, ñu génne ko koy weer bu mu wow, ñu génne ko dem peese ko def ko ay saaku saaku, jële ko foofu indi ko fi ñun ñu dem jënd ko. Suñ demee dañ koy jënd ci basto lañ koy jëndee. Gowe tàngoor lay yomb, mais sedd day seer. Tàngoor bi day yomb parce que dafa tàng, kenn du sawar jël xal nga koy dugal sa néeg. Sedd bi nag soo ñëwee ku ne day bëgg boyal àndam bu mu yànja daal di jël sa gowe nga koy cuuraay. Soo tàngoor ñëwee mun nga jënd lu yomb, mun nga jënd kilo sax 150, mais instant yi ci jëme bu ñu nekk ni gowe du yomb. Ñun ñu ngi koy jënd léegi kilo léegi 1500. Waaw, suñu ñëwee dem yóbbu ko ci machine bi defar ko bu mu baax, su ñëwee ñu koy jaay kilo 2000. Léegi machine la ñuy def, léegi bàyyi nañu léegi génn bi ngay soq ngay sonn, léegi ci machine rek ngay dem ñu soqal la ko nga fay leen. Léegi bu sew bi da ngay am bu sew am bu dijj, parce que client day bëgg bu sew, kii bëgg bu sew, kii bëgg bu dijj, ay catégorie la. Léegi nag da nga koy def lépp rek teg ku ñëw lu mu bëgg rek nga jox ko ko. Jigéen bu sëy da ngay war a xaar ba guddi guddi comme ma sax mun nga soo ay suba ni soo xëyee rek nga daal di defar sa goowe, taal sa ànd bu mu baax, suul xal yi. Léegi soo xëyee suba rek daal di jël ci goowe gi tuuti teg ko ci nga xam yow day sànni ay odeur yi nga xam yow nga yore odeur bu neex daal. Goowe moo gën a jàpp néeg, mooy day des ci néeg. Cuuraay nii day xeeñ parfum nii rek, mais lii soo ko defee même temps soo foberee sa néeg bu tooyaay ak douche, soo jëlee nga tibb ci lii def ko ci, day jàpp néeg bi, day jàpp sax sa yére.
Mooy dalal xelam nit ki la Yàlla booleel nit ko I love.
Lii mooy bon plan wu jeeg ji.
Waaw, bon plan wu jeeg ji. Xam nga bu ñu nee cuuraay fii lu bëree bëri bu weesoo marché Tilène ak yeneen marché gaar ba ngay njëkk a xalaat, surtout ci goowe yi nga xam ne que ni dañ koy soq. Xam nga bu njëkk ñoom dañ daan jël gën a di dëbb, mais léegi comme technologie dafa dox, li ñuy def moo di dañuy yóbbu ca machine ba, machine ba daal di leen di wala li nga xam ne moo di goowe bi. Am ci boo xam ne sax pëndëx la, mais dañ koy bojj.
Waaye da koy bojji.
Am mais am na boo xam ne poudre la, am na ci boo xam ne, mais aussi Pape
Am na gooye pëndëx.
Ba ay.
Cheikh, pour ñu wax leen ni goowee du pour rek li nga xam ne moo di cuuraay, aussi dañ koy def ak li nga xam ne moom moo di dañ koy naan, parce que yow xam nga ni goowee ak ceeb dañ koy boole, parce que bii di ñëw ceeb ci ceeb la ñuy dem, dañ koy boole pour raxas biiru jigéen comme ni ñu koy faral di waxee goowe.
Waaw.
Kon jigéen ñi nga xam ne que ni fi ñu toll ni sedd na, balaa ñuy taal cuuraay d'abord nañuy njëkkee li nga xam ne moom moo di goowe, parce que dafay dàq xet ba pare, parce que xam nga rosi yi ci kër geeg ñoom seen, balaa ngay taal li nga xam ne moo di cuuraay bu neex da ngay def goowe d'abord ci doom bu tàng ba xet gi daal di jiñ, nga soog a def li nga xam ne moo di sa, waaw, ci salle de bain surtout, ci waañ yi sax pourquoi pas, ak ci li nga xam ne moo di ëtt bi, parce que tamit xam nga am na odeur boo xam ne dafay bàyyi xet ci li nga xam ne moo di ëtt bi.
Ci salle de bain.
Kon nañuy bàyyi xel bu baax a
Man
Man daal dégg naa ne góor du
baax.
mosuma gis gooye pëndëx bi, gooye pëndëx bi.
ko naan. Am na. Am na.
Mais dañ koy wal ba mu nooy nepp.
Kay wal ba mu nooy.
Mouhamed ma ko doon wax.
Waaw.
Moom man.
Mohamed Ndiaye.
Waaw, xam na ci dara de,
Mais par contre dama dégg ci ay mag ne que góor du naan gowe. Parce que dafa am dama mus a defar butéel gowe, ma ñëw indi ko fi am ko ci naan. Ñu ne ma góor du naan gowe, du naan ceeb.
Waa loo testé woo ko ci sa borom kër
parce que
Déedéet, dama ko testé
balaa nga koy testé ci góoru jàmbur yi?
Non mais question.
ko. Non mais parce que fii laa ko indi woon.
Pourquoi?
Mais question.
Ouais.
Est-ce que amul boo demee pharmacie amul produit yoo xam ne dañ naan jigéen bu wanee lor du ko naan?
du ko naan, dëgg la.
Ko naan, oui, am na.
Est-ce que amul produit yuñ tere bébé?
Si, am na.
Est-ce que amul produit yuñ tere ko am asthme?
Am na.
Donc suñu mag ñi aussi dafa am yoo xam ne dañu xam ne baaxul ci surtout góor.
Góor, waaw, dafay wàññi, dafay
Pare, waaw.
Voilà.
Parce que souvent ko góor benn boutique la am.
am lu muy wàññi, mais ni muy yokkee jigéen, parce que dafay yokk jigéen.
Exactement.
C'est vrai, c'est ça.
Goowe ak ceeb boo ko boolee dafay am lu muy yokk ci jigéen. Donc ni muy yokkee ku jigéen xëy na noonu lay wàññee ku góor ki, moo tax ñu ne góor du ko naan.
Noonu logique bi.
Waaw, parce que waaw, nañ ko moytu.
Waaw, kon nañu moytu daal gowe gi.
D'accord, ok.
Waaw, mais nag nañ koy xeeñcu, nañuy def cuuraay ci néeg yi, di ko def ci douche yi ak escalier, parce que fi ñu toll ni Bañ a tëju ak sax moo tax ñu naan la doom bu tàng, parce que am na ñoo xam ne dañuy boyal ànd rek daal di def cuuraay bi, dañuy bàyyi muur kii
Te bañ Tëju ak saxaar si.
Parce que Tegginu cuuraay itam dafa am.
bi. Dafa am, yow sax
Ni nga koy tegee, ni nga koy tegee, ni nga koy
Ni ko Ngoné Ndiaye di defaree rek.
Niñ koy defar ni la ko Ngóone di defaree rek.
Waaw, Ngoné da koo mën nag, ci doom bu tàng la koy teg ah.
Comme temps bi mayuñu ko, Pape Cheikh, tey goowe lañ leen indiloon. Bii di ñëw dinañ ñëw ci li nga xam ne moom moo di ceeb aussi. Waaw, lu am solo.
Oustaz, xam nga yi ma ci expliqué.
Yoo boo xam naa ko, xam naa ko. Xam yonent bi nee na mu nekkul woon xet gu bon, nit dund 200 at.
Dëgg la de.
Surtout.
Xet gu bon dafay wàññi dund.
Seen yére yi dañ koy suur.
Waaw, xet gu bon dafay wàññi dund. Waaw, sa jëkkër dugg si biir kër gi, saal bi xeeñ, ëtt bi xeeñ. Yow nga yëg, nga ñàkk yëg, bu la waxul dara it gàcceel nga sa bopp.
Dëgg la.
Yow dégg naa boo amee conférence 20 heures, 8 heures la soxna si suur sa grand.
Waaw.
Waa
Laaj ma lu mu koy suuree.
Koy suuree.
waa Inde
Sarxatan.
Tan.
Sarxatan ban la?
Dinañ ci ñëw.
Xaa moo gën a fort.
Waaw, ni goowe di desee ci yére.
Ah, c'est que xeet yu neex yi.
Non, parce que dafa sedd te Pape Cheikh, gis nga, ma wax la benn affaire. Gis nga, même bu fekkee ni li nga sol amul classe, kii yul nay xeeñ lu neex. Même bu dee xartum dee balaa ngay tëdd day jël sa yére jëkkër nga lonk ko, ñu suural la ko. Parce que dafay neex. Xam nga, góor di romb dégager xet gu neex te jabar ja ngay njëkk a xalaat. Te loolu dafa baax ci góor.
Mouhamed Ndiaye, xanaa yow ci sa bopp yow la ñuy lonk.
Ci semaine la.
Ak cuuraaye.
Pape Cheikh.
Yow boo demee guddi gi dañ lay lonk.
Pape Cheikh, doo ma yónnee kër Mati ma dem def ci ko reportage.
Non, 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 bu mu ñëw, bu mu ñëw.
Da ngay jël la fa nekk yëpp.
Dimbali ma rek.
Mu ngoog, merci beaucoup Adjatou Mati ci li nga ñu indil tey. Replay bi mën ngeen ko am ci YouTube bi /TFM.